Ci taxawaay bi nga xam ni taxawee nañ ko tembe, ñoom daal ñi nga xam ne ñoo fare ci Tambacounda di yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, rawatina ci waa Alliance Ànd Gësëm, ñoom nag dañu bëgg daal ñi nga xam ni ñoo nekk ci Louga ñu daal di leen a bàyyi ci anam yu gën a gaaw. Ci noonu nag ñu ngi ci seen wet di leen jàppale bu baax a baax ci xeex bi nga xam ni ña nga ca. Waaye nag Alliance Ànd Gësëm bu Tambacounda bëgg na li nga xam moom mooy jumtukaay ci wàllub liggéey ñu daal di koy gën a yeesal, waaye itam ba tey niñ leen di taxawoo ci wàllub liggéey bi, askan wi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi gën leen caa jàppale. Waaye itam ba tey li nga xam ne moom mooy diggante ñi nga xam ne ñooy ñëw ngir faju si ak ñi nga xam ne ñoom ñooy fajkat yi, mu nekk diggante boo xam ne dañ ko war a rattaxal.
Ni sage-femme Tamba yi, jafe-jafe yu ñuy gàllankoor yuy daje suñu wàllum liggéey. Tamba sore na, plus de 500 kilomètres de Dakar, région bu gën a tàng ci Sénégal njaay bi. Sage-femme yi, quantité insuffisante dans la région, malgré que affecté nañ fi ay sage-femme. Structure yi sori na, matériel yi manqué na. En plus de ça, ñu bëgg ci teg manque de matériel, que ce soit matériel au niveau de la salle d'accouchement. Am nañ ay jafe-jafe pour am matériel, am nañ ay jafe-jafe tamit pour mun a faj maladie normale, parce que chaque fois dañuy am ay bilan yu manqué ak analyse yu manqué.
Tambacounda, ci xayma ak tënk ci boole ci li nga xam ne ñu ngi ko doon def ci wàllu mot d'ordre de grève gàntal bi ñu amoon ci ay bés bi ñu génn, gis nañ ni daal lépp loo xam ne ñu ngi ko ci doon séntu amal nañ ko. Xanaa kay li nga xam ne moo faree ci wàllu service minimum ña ngi ko doon respecté. Lu ko mooy moom lépp lu jëm ci wàllu gàntal bi la mu laajoon def nañ ko ba mu mat sëkk.